Fekk ne booba làbbe bi xam na ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam léegi mu gane àddina. Yëg na ni mu gis jëgg bi di ñëw, mooy caravane boobu. Bi ñuy gisee mu yëg leeru yonent bi ci seen biir. Muy xaar ba gars yi ñoom ñuy def dal fële, parce que bu ñu daan ñëw ba ci wetu église bi, dañ fa daan def benn pause fële fu sore, fa lañ daan def benn dalukaay la woon. Bu ñu Noppalukaay.
Noppalukaay.
Bu ñu fa dalee tuuti ba ci kanam, ñu jóg dem. Jour bi ñu dalee, mu xam ne mi ngi ci seen biir, mu yónni benn jaam ni ko: "Demal nga ne mbooloo ba ñu ñëw, maa leen invité añ."
Te loolu mosu koo def.
Te musu koo def. Gars yi am jaamu dikk ne leen: "Ah, salaamaaleykum sëriñ bi, ah, labbe bi de nee na ngeen ñëw yéen ñëpp añ, moo leen invité añ." Gars yi ne: "Ah, nañ dem rek." Kon ñu daal di jóg ñoom ñëpp ñëw, ñu ne Mohamed: "Toogal fii xool gëléem yi." Ndeysaan, mu des fa di xool gëléem yi. Bi ñu dikkee ñoom ñëpp, mu xool leen, mun leen: "Est-ce que yéen ñëpp ñëw ngeen?" Ñu ne ko: "Waa, ñun ñëpp ñëw nañ kay." Mu ne: "Ah, am na ku des de, est-ce que kenn desul dëgg-dëgg?" Ñu ne ko: "Ah kay, benn xale fa des rek, Muhammad la, moo ñuy xoolal gëléem yi." Mu ne: "Woowu leen ko mu ñëw."
Waaw waaw.
Ñu dem jëli Muhammad indi ko. Naka la ko góor gi gis rek, tatafu ko, laxasu ko, xàmmee ko, fóon ko, waxtaan ak ñoom, daal ni góor gi ci jamono boobu Ci la yonent bi amoon benn wànnent.
Aba Talib.
Booba Màkka dafa daan am épidémie wànnent, dafa daan bëri lu mu daan am, lu sonaloon Ali Abi Talib, daf ko daan am lu bëri.
Wànnent.
Wànnent moo doon feebar bi ko daan sonal Ali Abi Talib. Ndeysaan, ñu faj ko, faj ko fu ne, mënuñu koo faj. Biñ ko indee, labbe bi ni ko: "Kii ki amuleen lu koy faj, ay tuflitam moo koy faj."
Dawaa'uhu riiquhu.
Wallaahi.
Ne ko kii mooy faj boppam.
Mooy faj boppam.
Waaw, kii mooy docteur docteur yi.
Wallaahi, kooku waxuma la sax ay yaram yu wet, waaye xol bu feebar, ruux gu feebar, nafs bu feebar, jikko yu feebar, sa digganteeg sa borom yàqu, mën na ko defaraat.
Wallaay. Wallaay.
Sa digganteeg sa borom dog, mën na ko jokkalewaat. Waxuma diggante sax nit, waaye diggante sa digganteeg Yàlla sax bu dogee, moom Rasulullah sallam mën na ko jokkalewaat. Cha Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.